Salaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limite, ñu ngi fii nii ci Dakar, ci place de l'Indépendance. Ñu ngi fii ci banque bi SGBS bi. Ku dégg banque SGBS bi gis ne démb am na benn femme bu yéeg ba ci kaw mu daanu. Tey nag dañoo ñëwoon fii pour andi leen plus d'information, mais ba ñu ñëwee, vigile yi fekkee woon fee yi. Léegi dañuy ànd ak yéen ñu dugg xool ci gars yi ñu fiy liggéeyee. Vu que démb férié la woon, ñu bëri liggéeyuñu, moo tax amuñu ñu bëri ñu mën a wax ci fee yi, parce que buñ nekkoon liggéey nañ dinañ xam lu bëri ci affaire bi. Par loolu aussi, ñi fiy jaay dem nañ si ñoom pour am plus d'information, mais vu que démb férié la, ñoom liggéeyuñu, xamuñu si lu bëri. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo, gis nañ ne démb benn femme dafa tëboon ci banque, dafa jóge ci banque bi ci kaw, mu tëb daanu ci suuf. Yow nan nga ko gisee? Da nga xalaat ne dafa amoon ay problème wala ndogalu Yàlla la?
Bon, xam nga man si koñ bi laa dëkk, fii laa dëkk, donc kër gi soriwuma. Suma immeuble bi moo ma ko làq, mais konoon dama koy séen. Mais démb férié la, man dama nelaw yeewu rek dégg loolu. Bon, man moo ko déggee affaire dama tayaloo soo ba léegi, loolu moo ma tayaloo. Même yéen da ngeen ma fekk nii sax, sànq laay doog a soulagé wu, mais soo ba léegi affaire dafa nekk sama tête. Xam nga bi ma xëyee gis ko, affaire bi métti na ma trop. Mais man li ma gën a xalaat mooy am na loo xam ne nit bu koy def nekkul coobareem, dafa fekk na rek nit moo koy defal loolu ba tax moom mu dem si loolu. Ndax tey am na ñoo xam ne tey, xam nga, peut-être yow mun nga ko bañ a ñàkk a dund, kii mun na ko bañ a ñàkk a dund, mais man dund naa ko. Tey nit mun nañ la def loo xam ne tey yow di nga def loo xam ne yow doo ko tey, xam nga nga koy comprendre après boo ko defee ba pare. Saa xam nga doom ni ku ñuul moom moo mel noonu. Tey man bu dee man boog comme man xol bu ma yor, man aw ma pour def kenn lan lu ñaaw ah. Mais am na si yoo xam ne bu amee da ngay xalaat nga xool. Xam nga nit tey du nekk coobareem mu jékki-jékki taxaw si étage sax jékki-jékki daanu, surtout jigéen nu mel si life bi nii ah.
Affaire bi doy na waar de, mais dëkk bi moo mel noonu quoi. Vraiment temps yi moom jaaxal nañu ñëpp, ñëpp, ñëpp la jaaxal vraiment. Kenn xamul lan moo xew, kenn xamul lan moo xew. Ñii ñu ngi dee fii, ñii ñu ngi reyante fii, ñii ñu ngi xaru fii, kenn xamul daal. Yàlla rek xam daal, wallahu aalam. Vraiment nañu bàyyi lépp si loxo Yàlla rek, te mu aar ñu, sàmm ñu kese.
Ah, mobile yu bëri de moom dama yaakaar ne nii daal ñu bëri daal nu ma gisee daal mooy ne ñaa koy ndóol gu bëri gi daal yokku na ko. Ak pression gu bëri ngoo xam ne nii maanaam bëgg-bëgg yi bëri te doole di néew. Maanaam nit nag fekkente ne yemale na bëgg-bëggam, ah, xam ne fii la mën a yem, bañ nit ñi da ko poussé sa kër, da la poussé ba poussé loo mënut. Jamono ji métti na métti goo xam ne il faut nga def ni borom kër goo gis yenoon na loo xam ne at na ko. Mais nag boo rey gu bëri gi yëpp, boo waxtaanee sa xel rek da nga def, mais nag balaa ngay waxtaan sa xel da nga koy def ba pare doo ko arrière, xam ne lu nga def jaaduwul.
Sama xalaat moom bëriwul moom ci loolu, parce que lu ko daane kenn xamul. Yàlla rek moo xam la moo tax tam la moo ko poussé mu daanu, kenn xamul. Waaw, peut-être mën na am problème moo tax mu daanu, kenn xamul. Mën na feebar, mën na am lu ne, lu ne mën na ko dal daal, boobu kenn xamul daal
waaw. Da nga yaakaar ne dafa amoon problème?
Non, mun na am nekk problème, xam nga, mais man li ma gën a jàpp mooy dafa am loo xam ne bu amee day fekk nit moo def loolu. Maanaam mosoo gis nit koo xam ne tey nit moromu nitam day dem def ko loo xam ne comme si wàllu gàllaaj wala yooyu, ba nga xam ne day def loo xam ne après du ko tey. Après la nit ñi di doog a comprendre, su affaire bi jàllee ku ne day posé wu waa lii la lii la, mais fekk loolu lay doon. Ndax man comme cas bi man dund naa ko man, waaw.
Noo ko mën a tuddee? Doo xam ne sacrifice la, doo xam ne doo xam, doo xalaat daal. Moom daal ab dépassé nañu daal, dépassé ñun lool lool lool. Yàlla rek moo xam daal, comme li ma la wax sànq rek, billaahi. Ndax dafa doy waar tamit, xam nga lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, loo xam ne day dem ba sut sa bopp sax, vraiment billaahi, loolu la quoi.
Ah, loolu de moom doy na waar. Comme mu ngi conscient ba muy ñëw na moom, kon naqar gi kon ci kaw ay na ci, kon ci kaw la ko dabee. Xañ na kon man lu ma yàgg kon dafa yëg ci kaw gis fa lu ko naqari, mu wàcc, mu jógee ci kaw daanu suuf xaru. Loolu mën a nekk. Kon ku comme oto la yor, mën nañu wax dafa am dépression, parce que yor oto lu nga war a xaru ci yoon yi bëri na, mën nga mbëkk dee wala nga dawal lu bëri dugg ci géej gi dee. Waaye nag jógee ci kaw daanu dee moom, ah, ko moom mën nañu wax ne ci kaw la jógee. Ci comme ci kaw la jógee nag, loolu moom xañ na la ko naqari ci kaw la nekk. Loolu moom diggante ma Yàlla ak ñoom dëkkal.
Moom mën na bañ a nekk sacrifice, parce que ni ñëpp ci dëkk l'islam lañu nekk, dëkk l'islam lañu rek. Te boo xoolee l'islam, affaire l'islam, sacrifice amu ci. L'islam moom lépp ci yoon lañ ko teg rek. Sacrifice amul ko. Man de yaakaar na sama xalaat la lay wax, sacrifice moom gisuma ko foofu. Waaw, parce que gars yi ñoo bëgg léegi ñoo bëgg am xaalis rek. Boo am bëgg am xaalis, lu neex nga def, na am xaalis rek. Su après lu des moom sa yoon new ci.
Mais amul sacrifice fa côté boobu.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci waxtaan.
Waaw, kontaan nañ lool. Li ngeen def si rafet na, liggéey bi rafet na lool. Vraiment kontaan nañ ci lool. Waaw, ñu ngi leen ñaanal. Waaw, ngeen ñaaxaat bu baax rek mbokk yi, ku ne daal xam bay sa bopp ne yaa war sa sécurité sa bopp. Sécurité moom ci yow la war a commencé ba pare. Balaa ngay dem fenn daal, amal sécurité sa bopp ba pare. Boo amee sécurité ba pare daal, da nga mën a sécurité leneen.
Dund nga ko?
Waaw, lu métti.
Ndeysaan.
Man tey nit def na ma loo xam ne tey bi may gën a nekk booy, mais daf ma yóbbu si benn foo xam ne nii comme mun naa ne mu def la loo xam ne comme tey da ngay génn kër gi, da ngay dem.
Dala xabtal daal.
Waaw, xaftal, da ngay dem rek. Man dama doon xëy sax xoola dem si géej bi, ah te xoola xaw ma ay géej, ah mais damay dem si géej. Yenn saa yi dama doon dem di yegg si gaal, gaal gi def soog, gaal gi di xar, ñii di yooxu, ñii di jooy, mais man damay ree.
Mais après nan nga def ba xam ni lii nii dañ la xabtal? Yow yaa jéeg ba si yàgg normalaat wala da nga dem jug si sa bopp?
Ah mais Sénégal la, donc xam nga am na loo xam ne yow bu fekkee da nga am xol boo xam ne yow bëggoo def kenn lu bon. Après xam nga tey jii ba ni may wax ak yow nii sax, ay nit dañ ma koy wax, dañuy ñëw waa mais booy da ngay jéem a defar sa yaram, da ngay sangu affaire yooyu. Mais man c'est parce que du ma bëgg a jël interaction pour di dem di def ay ñaan lu yooyu. Mais nit yi dañ la koy wax, ñi nga xam ne ñoom ay nit yu ñuul la, dañ lay wax yow soo bëggee def lii wala soo bëggee avancer da ngay dem nga sang sa yaram wala yooyu. Mais man si sama xel bi ma yor, damaa jàpp ne comme man sama xol nu muy fonctionner, ñëpp noonu la seen xol war a fonctionner.
Léegi yow loolu noonu da nga jég ba si yàgg rek mu nga normal?
Non, dama si dox.
Da ngaa jug si sa bopp.
Waaw, dama si dox, ndax yow tey jii yow est-ce que nit mun na la def dara mu xaftal la ba nga xam ne tey yow da ngay dem rek, yow da ngay dem rek, bu nekkoon yoonu Espagne mu ngi nii sax mu nekk suuf nga gis ko, da ngay dox rek di dem.
Waaw, moo jaaxal ñëpp nag le fait que mu ñëw ba si banque bi, gaare otom, yéeg ba si kaw, te nee nañ sax vigile yi gisoon nañ ko mu ngi jaabante di dem di ñëw, ba ñu ngi koy demandé lan moo la dal et tout, mais ndax da nga am problème et tout, mais ba léegi répondre leen.
Daa am lu ma la wax, dama ne man si koñ bi laa dëkk.
Dëgg la.
Man ak sama xaritu policier bi, xam nga demu férié la, donc férié bu ñu liggéeyul, xam nga du ñu am temps pour génn, li ñuy def mooy récupérer. Ndax
Waaw, moom laa wax, comprendre naa, mais dama ne ndax ci côté bi ngay waxee mën lu ñu mën nañ doon luñ ko def wala genre.
Loolu mooy li ma la wax, dama ne tey nit ku ñuul amoom soxor na soxor boo xam ne comme tey yow mu gis la yow nga am benn am nga am dara loo xam ne amoo ko woon avant, wala tey mu gis si yow yokkute. Mais man pourtant man yenn saa yi damay sol yére bu rafet génn, damay si ay nit naa ma yow booy léegi am nga xaalis, ay millions nga yor, pourtant or que demeewul noonu. Maa damay sama bopp laay liyal quoi, damay def sama bopp pour Mais tey am na loo xam ne bu amee rek ah loxo nit mu ngi si.
D'accord. Dëgg la, mais yow comme que nee nga yow fii nga dëkk, fii ngay liggéey, presque fii ngay def sa jour sa presque fii ngay passé lépp, amoo benn nouvelle ci famem, xamoo famem fu mu dëkk wala genre?
Non, man nag franchement parler du ma la nëbbu, bu ma déggee benn affaire bi it xam nga du ma si teel a lii, dama siy teey. Mais donc bi ma yeewoo dégg ko, dégg si kër gi mu amee, comme que ñu ñoo bokk benn koñ, affaire bi dama ko méttilu si sama yaram. Dew ma ko, mais métti na ma quoi.
Dëgg la.
Ndax jigéen la, xam nga jigéen mooy suñu yaay.